Mën ngeen a bokk émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37, ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Yéen a ngi déglu
Jant bi ci Touba.
Yéen a ngi déglu rajo Jant bi FM.
Thiénaba FM, Lergui FM.
95.2.
88.6.
94.6.
Kaddu gi di bàyyikoo fii ci Touba Ousseynou Mahab, nekk ci diggante Corniche Daaru Jolof ak marché Guédé Bousso, ci kaw xàlluy fétal dëgmal dëkk bu tedd ba di Tindo.
العلم والعمل جوراني لخير دارين يجلبان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi, macha Allah, ñoom itam du ñu leen fàtte, ñu ngi leen di ñaanal ci sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Noo ngi leen di nuyoo nag fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Ci xarala gi Sëriñ Abdoulahi Samb moo fi nekk, macha Allah, ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ñu dikkaat beneen yoon ci jotaay bu nu baaxoo fas ak yéen ajjuma ci yoor yoor bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Baaxoo nanu buñ demee ba àgg ci 11 waxtu ñu ubbil leen antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Bu boobaa, macha allahu, benn mu nekk ci liñ doon wax wala muy laaj boo xam ne mën naa màcc ci liñ doon wax, waaye bu jëmee ci diine it, macha allah, fa ahlan wa sahlan, benn ñu xam ko tontu ko wala mu laaj ñu yóbbu ko ca daara ji ba dellusiwaat. Kat numéro bi ngeen di jokkoo mooy 88 628 13 37. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye du ñu fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo dégg ci antenne bi, muy sunu auditeur fidèles yi nga xam ne ñu ngi leen di déglu ci rajo bi ci émission yëpp, waaye di gën a bàyyi xel ñi nga xam ne it ñoom la ñuy déglu ci émission Al Ilm wal Amal. Ñooñu yaakaar naa ne kenn jiituwu ca sëñ Mbay Jóob ak sëñ Seexuna Lo ak ñeneen ak ñeneen, muy ñu bari. Ah, sëñ Ablaay, ñu fas yéene bunt bi nga xam ne ci lañ doon waxtaan kero, muy sunu waxtaan woowu ñu ubbee woon, waxtaan wu am solo woowu ñu jële woon ci kàddu yi sunu sëriñ bu baax bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke, te it mu doon ci soññee rekk ci xasaayiti sëriñ bi, waaye ci xam-xam bi sifa amma. Ah, ñu gisoon nag ne wax ja am na solo lool, wax ja jaroon na lool ñi nga xam ne ñoo ko gën a féete ndaw, gën koo mën a toog lu yàgg, ñu dikkaat ci wax ji, gën koo mën a yaatal ba mu gën a yaatu ci ñu bari. Loolu yi rekk moo taxoon ñu ne woon danañ ci ñëwaat. Waaye bu nu fàttali ko, waxoon nañ ne sëriñ bi loolu mu wax fàttali rekk la ci def, waaye ndigal la boo xam ne ndigal lu fi yàgg la, ndigal la lu lislaam moo ñu ko digal ñun jullit yépp, ci ñuy xeex réer, waaye ci ñuy jéem a suuxat Garabu xam-xam. Loolu la Yàlla santoon Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Noonu la ko dunde woon ak ñi nga xam ne ñoo doon dund ci keppaaram, muy saxaaba yi. Noonu la ca saxaaba yi nekke woon ba ñu topp ci ñoom, jël relief bi ci ñoom, ñu di ko awante ba mu agsi ci suñ jonni tey jii, ba sëñ bi sañ a jël kàddu di ci wax. Kon ndigal la lu yàgg, waaye ndigal la loo xam ne bépp jullit jotoon nga ko. Bu la neexee nga wax ci, bu la neexee nga tasaare ko, bu la neexee nga yaatal ko. Maa ngi gis ci Irwaa un Nadim nii ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke fàttalee, noonu la ko Cheikh Ahmadou Bamba fàttalee woon, noonu la ca soññee woon. Wax naa la taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci xam-xam, taxaw ko ci aw jànginam moom nga xam ne nanguwutoon dara gàllankoor ko, ak lu loola rëy rëy ak lu nekk nekk lu jafe, dana fexe ba wër ko wala mu tëb ko, dana ko contourner wala mu jéggi ko jàll. Ca jafey téere ya, ca jafey jàngalekat ya, ca jafey dundiinu jamono ja, lépp Serigne Touba faalewu ko woon, ndax dogu woon ci am xam-xam, dogu woon ci jëfe ko, dogu ci tasaare ko, dogu ci jàngal képp koo xam ne yaroo nga ci keppaaram, ngay doom, ngay taalibe, ngay lenn leneen loo mën a doon ci kër gi. Noonu la taxawe woon ci xam-xam. Waaye da ca yooyu ay jëf la, ay jëf la yu ànd ak i wax. Waaye ab leetar ngi boo xam ne boo demee ci Irwaa un Nadim bu Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana, ab leetar nga ci boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da ciy soññee ci xam-xam. Leetar ba mu ngi ko ubbee nuyoo bu mi ngi koy jëmale ci murid yi góor yi ak yu jigéen yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Waaye di leen xamal ne faxat amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi waltawxidi wa ahkaami altaharati walsalaati walsiyaami wa xayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin. Wa inni takallaftu lakum wala kunna bi tawaalifa yakunu fiha jamia dalika li wajhi llahi taala alkarim. Li may wax, boo demee ci téereb Rawdu Rayahin, dirasatun xawla al muridiya, muy bu njëkk ba bañ génne woon 2010, boo demee ca xëtum 66 ma, ca tem ba ñuy waxe ci xam-xam, taxawaayu xam-xam ci maanaam solo su xam-xam am ci yoonu murid, as Cheikhu Ahmadou Bamba xadimi rasul wal ilm, Serigne Souhaïbou Kébé defe naa moo defoon gëstu bi. Waaye lettre boobu, boo demee ci Irwaawu Nadim da nga ko fa fekk. Lettre bi, li ci Sëñ Tuubaa wax mooy: digal naa képp ku aju ci man ngir Yàlla mu màgg mi te tedd. Lan la digal ku aju ci moom? Ci sàkku xam-xam yépp yu jëm ci tawxiid, xam-xami pas-pas yi, tawxiid ak attey laab yi, ak ya jëm ci julli ak ya jëm ca koor, maanaam yuy tax say jaamu Yàlla nga teg ko ci xam-xam, yuy tax say jaamu Yàlla wér. Digal na la nga sàkku xam-xam boobu. Loolu ndigal la lu leer nañ. Te loolu li ma waxoon ci waxi Sëñ Muntaxa ji laay wax ci wax ci lettre Sëñ Tuubaa bi. Ndigal la loo xam ne am pàttali la, ab soññe la, waaye lislaam noonu la ko sàkkoo ci jullit yépp. Kon loolu ab soññe la. Cheikh Ahmadou Bamba kon soññ na mbooleem ko aju ci moom, ci góor ak ci jigéen, nga sàkku xam-xam buy tax sa pas-pas wér, xam-xam buy tax nga xam àttey laab yi, attey julli yi, attey koor yi ak yeneen yi nga xam ne dafa jëm ci say jaamu Yàlla. Min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf, lépp lu dana tax Jëf yi la Yàlla sant nga mën koo def te mu wér, nga teg ko ci xam-xam. Sëñ Tuubaa soññe na, fàttali na ci ñu sàkku xam-xam boobu yi. Ba muy fàttali ndigal lii nag, man fàttali laay wax, ndax lislaam nii la ko sant bépp jullit. Kon sëriñ bi li ko war digganteem ak ñi topp ci gannaawam ak ñi ko wër ak ñi ko yaakaara Yàlla mooy mu fàttali leen ndigali Yàlla yi. Mu fàttali leen ndigali Yàlla yi. Kon yemul rek ci fàttali ko, da ko fàttali, ñaaxe ci, soññe ci ba noppi nag ne li ma ci gis mu ci jafe-jafe danaa ci jéem lu ma man ngir mu wàññi ko wala mu jeex. Moo di gisoon na ne téere jafe woon na, bu téere jafee ab sëriñ it jafe na, mu ne yooyu yaar dana ci xeex, dana fexe ba téere yi jafe dana ko yombal, ndax dana téere bu nekk dana ko wuti fu mu ko mën a am ak nu mu ko mën a amee, dana fexe ba am ko, jàng ko ba noppi, bu fekkee bu jafe la mu yombal ko, mu bindaat ko, taalifaat ko, te loolu def na ko. Loolu Cheikh Amadou Bamba def na ko ci ay téere yu baree baree bare, gàttal na ya guddoon, leeral na ya lëmu woon, waaye ya jafe woon wala ya nga xam ne seeni borom dañoo xëroon lool, yooyu fexe na ba noppal kiy jàng, te lam ca la ca kay def ci xam-xam lépp ba tey ma nga ca téere booba. Kon loolu wax na ko te it def na ko. Danaa leen taalifal yéen góor ñi, lakum wala kunna la wax, lakum wala kunna. Bu ko neexoon rek mu jël lakum ji doo nga yem ci, ndax loolu mënees na ko. Yéen boo nee yéen tey fàttali lu Yàlla santaane woon, ndax loolu ni ko Alxuraan di defee, keneen kuy wax ci kaadaru lislaam man ngaa def noonu. Léeg-léeg Yàlla ne lakum rek jublu ci góor ak jigéen, léeg-léeg nag mu bëgg ak leer, mu bëgg mu bañ ak jaawale, muy indi innal muslimina wal muslimaati, fu mu tudde góor tudd fa jigéen, bu noppee nag mu doog a wax la muy wax, mu doog a joxe message bi. Waaye léegi-léegi mu jël benn bi rek jublu ci ñëpp. Sëñ Tuubaa nag lakum wala kunna la waxoon. Kon moom ne lislaam dugale jigéen, yemale ko képp ak góor ci jëf yi Yàlla santaane ak fexe ba jëf yi nga teg ko ci xam-xam, foofee la Sëñ Tuubaa nekk, foofee la yoonu murid nekk. Lépp lu ci waaye defate wala nga wax ko ci am pàttali la ci njàngalem Sëñ Tuubaa, waaye am pàttali la ci njàngalem lislaam, am pàttali la ci njàngalem Sëñ Tuubaa, waaye dim pàttali ci njàngalem lislaam, rawatina bu fekkee ka ko sañ a def def na ko. Kon ba mu waxee loolu yëmut ca wax ja, da koo def, da koo def. Maa ngay dem ca benn xasiida boo xam ne ngir bëgg ñu ràññee rek ne xasiida yëmul rek ci yi ñuy sàkku ak mucc ak yi ñuy yombala dépasse ak yi ñuy wute bayre. Maa nga jëm ca téere boo xam ne ci xasiida yi lañ koy boole, ci la bokk. Taalibe yi ñoo waxoon Sëñ Tuubaa mu bindal leen ab document bu ñu mën a sàkkoo xam-xam, bu ñu mën a sàkkoo ay teggin, muy Nahju Xadaal Haaji. Nahju Xadaal Haaji, gis nga ni mu ko tudde, mooy yoon wu yaatu wi te leer ñeel képp kuy sàkku pajuk aajo. Dañ ko sàkkoon ci moom, mu dugg ci téere yi, téere bu ci nekk mu jël fa la ko gën a doy, la ca gën a leer, gën caa gàtt, gën caa matale, mu dajale ko tudde ko noonu yi. Ba noppi nag ñaaxe ci taalibe yi bu baax. Noonu mu ñaaxe woon ci leetaram boobu ne na ngeen sàkku ji bépp xam-xam buy tax seeni jaamu Yàlla ngeen teg ko ci xam-xam. Góor ñi ak jigéen ñi laa wax, kenn génnu ci, waaye danaa fexe ba li ci di jafe-jafe danaa ci fexe, danaa fexe ba mu yomb. Jafek téere yi danaa fexe ba téere yi yomb, jafe ga ci am ga ak jafe ga ci jëfandikoo ga, ñaari jafe-jafe yépp Sëñ Tuubaa nee na bu ci nekk dana fexe ba mu yomb, te it nam ko waxe defe na ko noonu. Kon ñun rek ñoo ci des. Nahju Xadaa Alxaaji, looloo tax Sëñ Tuubaa taalif ko. Danaa ci dugg am ci yu ma jukki Bu ma jógee danaa jàll ci téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar. Waxoon naa fi ne am na mbokk mu ma laajoon ne dañoo toog ci barab di werante, am ñu ne sangu farata ku sëy ak ku dul sa soxna yaa ko war a def, waaye ku sëy ak sa soxna jërul ngay sangu farata. Te kooku turu, waxuma la turu jullit, waaye turu murit la yor. Tur wa boo ko déggee da ngay jàpp ne ci turu suñ sëriñ yi la yore. Waaye fàtte woon naa keneen koo xam ne ab soxna boo xam ne dem na ba amub sët, bañ koy yóbbu Màkka, mu doon laaj moom ndax ak ajeem dana wér, ndax moom faatiha ak lixlaas dong la mokkal. Te kooku ku ma xam la, ci lislaam la juddu ba dem ba sëy ci ba am ci doom, ba doom ji am doom, ñu yóbbu ko Màkka, mu amuk jaaxle ndax moom mën naa aji wala déet, ndax moom daal faatiha ak lixlaas dong la mokkal. Xam nga koo xam ne faatiha ak lixlaas dong ngay jullee, dem Màkka warul mën a tax lool di la jaaxal. Maanaam dalaa waroon a def problème balaa lool yi, ndax loolu dafa doy problème di dund ci lislaam ba am ci sët te mokkaloo lu dul faatiha ak lixlaas. Ak lixlaas na mu waxee lixlaas rek, ak boo ko tarloo bu taray lixlaasam jooji, macha allah, lixlaas la joo xam da caa am képp. Kon yooyu dafa mel ni ñooñu yëguñu wooteeb Sëñ Tuubaa bii, yëguñu soññeem bii, yëguñu santaane bi lislaam bii, yëguñu ko ak effort yi ci Sëñ Tuubaa def ci sonn gi mu sonn ci amub téere yi. Waxoon naa ko fi, jërul waxaat. Waaye sonn gam sonn ca jàngale ga, waaye sonn gi mu sonn ci fépp fu mu am mbooloo samp fa kuy jàngale alxuraan ak kuy jàngale xam-xam. Kon moom gàcce ngaalaama lam waxoon, fàttali ndigal Yàlla yi ci war gu jullit war na ko sàkku xam-xam ba mën a teg ay jaamu yàllaam ci xam-xam. Fàttali googi fàttali na ko, bind na ko, bàyyi fi, waaye taxaw na ca taxawaay bu do bu ko maanaam buy mën a tax mu yomb ci képp koo xam ne jublu nga ca. Léegi nag loolu moo waxoon ci diggum ñu dëkki dana yombal téere yi it, macha allah. Moo tax mënumaa ñàkk indi téere bi ñuy wax Naaju, def ci waxtaan wu gàtt. Danaa andi téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar, def ci waxtaan wu gàtt. Danaa ñëw Jawharu Nafis, man na maa ñëw ci Masalikul Jinaan, waaye ci yooyu rek laa bëgg a yem ngir joxe leen ay misaal ci ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci ne danaa fexe ba li ci di jafe-jafe mu yomb. Defugum ko ndax téere yooyu yëpp, téere bu ci nekk am na fu mu ko ballulu, am na foo xam ne fa la wax ne la ëpp ci xam-xam bi mu def fii foofa la ko jële, yokk na ci, wàññi na ci, gën na koo leeral. Kon loolu bu fekkonte ne ñun déggoon nañ ay waxam, bu fekkonte ne déglu woon nañ ab wooteem, bu ñu toppoon ci ay ndigalam, kon kenn du nekk ci yoon wi at ñaari at ba noppi di continuer di réer. Loolu wërtoon a mën a nekk, loolu wërtoon a mën a nekk. Ndax ba nga nekkee murit rek, ba nga nekkee muridullaahi rek, nga waroon a xam ne yow mii mënoo ñàkk jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla mënee su ko ñàkk teg ci xam-xam, te xam-xam am na fu ñu koy wuute, mooy da ngay jàngi, da ngay jàngi. Kon lii logique la boo xam ne ku ne war na koo mën a jële ci sa xelum bopp, kenn bañ la ko wax. Waaye ku dem ba sam xel mënu koo rootit, ka nga séqal sa àdduna, muy say waajur, muy sëb sëriñ, war nañ laa mën a yokk, war nañ laa mën a tekki yoon wuy tax nga jóge ci réer dem ci ak gindiku. Nga jóge ci réer dem ci gindiku. Nax ju moom yi nee naa la ay taalibe ñoo gisoon ne gis nañ, ñoo gisoon njariñul teggin. Teggin mooy lépp looy def nga def ko ne mu gën a rafete. Gisoon nañ njariñul teggin, te booba nee naa la téere yombut. Ñu ñëw ci sëñ bi nga xam ne moom lañ doxale digganteem ak seen boroom, mu tànnal leen ay teggin fu ñu mën a jàngay teggin. Teggin lum lay lan la lay xamal?
Teggin dana la xamal diine, waaye teggin dana la xamal àdduna. Maanaam xam-xam dana la xamal diine, waaye xam-xam dana la xamal àdduna. Boo xamee diine, xam àdduna ba noppi nag la teggin yi ñëw nag, maanaam nga muur ko ca. Ndax xam-xam moom yi li muy baax baax, boo ko amee te amooy teggin te la muure woo ko mbalaanum teggin, ab taaram day wàññi ko. Loolu moo tax loolu la murid yu njëkk ya yëgoon. Murid yu njëkk ya loolu lan yëgoon. Daa di ne coow ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Moom itam mu dégg lool loolu mu leen wax, mu xam ne kat waroon na caa taxaw bala ñu ko wax. Mu daal di jóg nag taxaw ca tem, daal di leen di dajaleel ay teggin ci téere yu bari. Boo seetee Naxju, wax yu baree nga fa yoo xam ne mi ngi jóge ci ay yeneeni boroomi xam-xam. Léeg-léeg nga tudd ci, léeg-léeg nga gis ñu tudd ci yonente bi, léeg-léeg nga gis ñu tudd ci Seydina Ali, léeg-léeg ñu tudd ci keneen. Ay xikam ak ay waaraate ak ay ahadis ak waxi boroomi xam-xam yu siiw, moom ñoom la fa Sëñ Tuubaa dajale. Waaye ya ca nekk yépp du lenn lu dul digle lu baax ak tere lu bon. Waaye teggin mi nga xam ne moom lañ ko tudde, nee naa la ay xadis la yu ñu woy, wala ay xikam, wala ay laabiire, wala ay waaraate yoo xam ne mi ngi ko dajale ci téere yu bari. Déglul lii nga xam ne ab xadis la, nga xam ne yonente bi moo tënk teggin ci xadis bu gàtt gàtt. Yonente bi nee na: ma zaalat ummati bi xayrin ma daama saxiiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarxamu saxiiraha. Sama xeet duñ deñ mukk di nekk ci jàmm feek mag ñi ñi ngi wormaal, feek mag ñi ñi ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di wormaal mag ñi. Loolu ab hadis la, yonente bi moo ko njëkk a wax. Sama xeet duñ deñ mukk di nekk ci jàmm feek mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñaa ngi wormaal mag ñi. Xool loolu ni mu gàtte. Dëkk boo xam ne nit ku nekk, nit ku nekk, képp koo gis ku la ëppi at rek, doonte lu tuut la la magee, da nga koy def mag, da nga koy wormaal, da nga koy màggal. Bu ngeen àndee doon na nga mu def dara, lépp da nga ko koy defal. Waaye boo gisee koo xam ne yaa ko magit, da ngay jàpp ne kii sa rakk la, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp expérience, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko gën a bari pexe, lépp yaa ko ko war a defaaleel. Xam nga ne mbooloo moo xam ne wii déggin lañ am ci ak mag akuk ndaw, yonente bi nee na mbooloo moomu jàmm rekk fay am. Sëñ Tuubaa jël hadis boobu ne: tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa jaalu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa, li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. Xam nga boo gisee xadis boobu, macha Allah, xadis la bu matale, waaye nii mu ko ëndee wooy ko da caa yokk lu baree bari loo xam ne du manquement ci xadis bi, waaye ay leeral la cay doon. Xadis bu waxutoon lu dul sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di wormaal mag ñi. Waaye ne yoonu teggin mooy yërëm gone, yërëm gone ba mel ni ndeyam ak baayam, ba mel ni ndeyam ak baayam. Xam nga doom ni mu neexee ci ku ko am, ak wayjur ni muy ñàkk defe moroom doomam ba du ko topp ci dara. Sa doom dong moo lay xool ba mu neex ko mu pes la te du mujj fenn. Sa doom moo lay xool ba mu neex la, sëñ Ablaay, mu pes la te du mujj fenn. Doo def la waay waay kii moo soxor waay, waaye du la naqari. Du bokk ak sa beneen moroom mag wala beneen doomu jaambur bu la xooloon ba mu neex la mu def la noonu yi. Kon yërmaande ji wayjur am ci doom, kenn amul yërmaande ju tol noona.
Loolu moo tax Sëñ Tuubaa joxe misaal ci ndey ak baay. Nee na yoonu teggin mooy yërëm gone ba mel ni ndeyam ak baayam, waaye nga teg ca màggal mag. Màggal mag yëmu ca de. Hadis bi dafa mel ni foofu lay moon, waaye moom yëmut foofu. Dafa ne nga defi sab nawle, sag maas, ki nga xam ne jàpp nga ne magoo ko wala magu la, maanaam ay maas ngeen. Xam nga hadis bi andi wutoon ki nga maaseel. Hadis bi ma nga yemoon ci ki nga mag ak ki la mag, waaye ki nga maaseel waxu ko woon. Moom nag mu ne wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. Ak it gannaaw boo yërëmee ki nga mag ba mel ni ndeyam ak baayam, wormaal ki la mag, wormaal ko, jox ko bépp worma, waaye nga def sa sang maas ka nga maaseel, nga def ko ni sa bopp, nga def ko ni sa bopp. Waaye gis nga yii, ndaw li ngay yërëm ba mel ni ndeyam ak baayam, mag mi ngay wormaal, ak sa nawle bi ngay def ni sa bopp, yooyu yëpp amul lenn loo ciy def ngir bëgg ñu delloo la ko. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa tekke na li wàcci xaaliqiin. Yooyu yëpp nag danga koy def ngir Yàlla, danga koy def ngir Yàlla. Ki def ngir Yàlla, boo gisee mu noppalu, da dul xaar ku ko delloo jëf ja. Kiy def ngir ku ko delloo jëf ja, bu ko defee léeg-léeg nga dégg ñu ne nit ñi de mën nañoo dañuy nit ñi dañ lay pousser sax nga bon. Ñiy wax loolu dañ ciy jublu ne nit ñi xamatuñ maanaam delloo njekk, xamatuñu fay bor, maanaam boo leen defalee lu baax duñ la sant, duñ la ko delloo. Moo tax ñu ne nit ñi boo leen toppee da ngay dem ba bon, waaye daa fekk defoo ngir Yàlla. Boo dee def ngir Yàlla, jërëjëf sax doo ko séentu ci kenn. Merci, merci ju tuuti jooju boo dee def ngir Yàlla doo bëgg sax ku la ko wax. Yow da ngay bégg rek ci xam ne Yàlla mi tax ngay def gis na la te dana la fay. Kon teggin yi Sëñ Tuubaa jàngale fi, teggin la yoo xam ne dafa mat sëkk. Tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi istawa. Hein? Yoonu teggin mooy yërëm ndaw ba mel ni ndeyam ak baayam, yërëm gone kem ni ko ndeyam ak baayam yërëme, waaye màggal mag, waaye def sa nawle ni sa bopp, ni sa bopp. Waaye ñett yooyu yépp, ku ci ne ci ñett ñi jëflanteel ak moom ngir Yàlla, waaye bul séentu mu delloo la ko, bul séentu ci moom weccet. Mbokk yi, lii mooy suuf yi dëgg. Kii mooy suuf yi. Deful dara ngir nit ñi, deful dara ngir bëgg ku ko delloo, xaarul ci kenn weccet. Li muy def lépp Yàllaa tax, li muy def lépp Yàllaa tax. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, man bëggoon naa képp koo xam ne am nga kenn ku lay déglu, képp koo xam ne am nga kenn ku la yaakaar wala kenn ku la safo, même na dib fans, na dib fans, na dib soppe rek, du sax taalibe, na dib soppe, fexeel ba mu xam lii. Bu dem murid nga ne ko Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na yoonu teggin mooy nga yërëm képp koo mag ba mel ni ndeyam ak baayam, waaye nga màggal képp ku la mag, waaye nga def sam nawle ni sa bopp, te yet te ñooñu te loolu lépp nga def ko ngir Yàlla. Bul bëgg ku la ko delloo, bul xaar weccet, bul xaar weccet. Lii duma dañ mukk di ko wax. Naaju xadaal xaaji daayira yi nañ ko jël def ko muy seenub règlement intérieur. Nañ koy jàng, nañ koy jàng, ndax bu fekkonte ne ñi ngi koy jàng ba daayira amee ba léegi, kon doo gis mukk ku dund ci, ku juddu ci diine ji, juddu ci murit gi, dem ba amub sët ba noppi mokkal lu dul lixlaas. Boo ko waxee mu ne lixlaas, faatiha ak lixlaas laa mokkal. Bu fekkoon daayira yi ñi ngi jàng Nahju ak téere bu mel ni moom, kon doo gis mukk ñaari nit ñu bokk ci ëtt bi ba noppi di werante ku war a sangu farata ak ku wërta sangu farata. Defe ne sangu farata ko mooy Yàlla moo koy def ngir mu raxasal la bàkkaar bi. Xoola boobu njuumte, xoola googu ñàkk xam-xam.
Kooku ak réeram kenn mënu la xam fan la réer gi toll. Ah, te turu màgg la yor, te boo ko laajoon ragal naa ne waxuma la moom, waaye ay waajuram sax mën nañoo juddoo ci yoon wi. Kon war nañoo gën a fonk xam-xam, war nañ ko gën a jox gëddaam. Lii nii ñëpp dañoo waroon a maase di ci wax te bàyyi leneen lu dul lii, di ci wax ba kere muy saafaraw, ba kere muy saafaraw ñu doog a jàll ci leneen. Ndax lu baree baree bare lu ñu naqari, yu baree bare yooyu dégg, yenn discours yi ngay dégg yépp, ku xam ku xàmmee du ko def. Mbooleem wax yi nga dégg yépp muy waxi njaaxum, nit ñi di ko jàmbat te kenn doxu ci yenn jéego. Bu fekkonte ne deñ nañu réer, xam nañ yenn yi, kon nit du toog di gis wenn gisin yi wala ngay wax yenn wax yi. Waaye gannaaw moom, gannaaw ku ne dañ lay bàyyi rek ak sa bopp. Ñëpp di tuddoo sëñ bi, waaye fañ war a tàmbalee duñ ko xam, lañ ca war a teg duñ ko xam, lañ war a mujje duñ ko xam, lañ gën a war a fonk duñ ko xàmmee ak li nga xam ne daanaka du dara. Kon dafa mel ni li ñuy jàmbat dana yeex a lijjanti ko. Lii nga xam ne dong waxagul nañ ko ci teggin tam ne ci nëx ju ñaari woy la, ñaari woy la yoo xam ne nee naa la ci xadis bee la ko Sëñ Tuubaa jëlee. Waaye gis nga xadis ba fa mu yem ak ñaari woy yi fi mu yegg, ni mu ko tase, ni mu ko leerale, ni mu ko yaatale. Loola ku ko xam ba noppi jëfee ko, dootoo sonal kenn, kenn du la gën. Ndax nit ñi lu ñu bari bari weesuwu ñett ci yow. Sëñ Ablaye, ñi ngay gis ñépp ñett lañ: koo mag, koo mag, wala ku la mag, wala koo maaseel. Sëñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na, ñett ñii ku ci nekk am na noo war a doxeek moom. Ki nga mag, yërëm ko ba mel ni ndeyam ak baayam. Ki la mag, wormaal ko, màggal ko, fonk ko. Waaye ki nga maaseel, def ko ni sa bopp. Xalaas, mu jeex takk. Ah, wax ji guddut, neexuta, maanaam jëfewuta mokkal, jëfewuta mokkal. Te ku ko jël comme ligne de conduite, comme règlement intérieur, kenn du la gën, kenn du la atte kenn, daray du la naqare ci kenn. Ndax ki la magoon jàppe nga ko doom, maanaam ki nga xam ne yaa ko mag jàppe nga ko doom, toppatoo ko dara. Ki nga xam ne moo la mag jàppe nga ko kilifa, wormaal nga ko, respecté ko. Ki nga maaseel def nga ko ni sa bopp. Kon lii rek rek bu fekkoon nooju ñaari woy yi dong la, dana jar di ko jàngale te di ko fàttali foo toll. Waaye nag noonu la ko toppee nag mbooleem jikko ju bon joo xam ne dana yàq pénc mi, dana tax nit ki dootu jar dara ci ay nawleem, mu ŋàññ ko ba noppi tere la ko. Am na ci yeneen ñaari woy yoo xam ne Sëñ Tuubaa ngi wax ci lu siiw ci jamonoy léegi ji, muy saagaante ak ŋàññante ak waxante lu bon. Sëñ Tuubaa nee na ma nga ci naaju: wasbir ala sabbi, wasbir ala sabbi wala tujib ahad, wa kun kama qaala al adib walaqad id tasaabubi maa takaadubi min aqbahi alxisaali kat tadaarubi. Id tasaabubi maa takaadubi min aqbahi alxisaali kat tadaarubi. Nee na na nga muñ, na nga muñ wax ju ñaaw, wax ju ñaaw fu mu mën a jóge. Sëñ Tuubaa nee na muñ ko, muñ ko, te bu ci tontu kenn. Mu nettali la, nee naa la naxaju ba naxaju daj, da ko dajale ci ay téere yoo xam ne mi ngi ko jële ci ñu ko doy, ñu ko doy. Ma ngi koy nettali benn waxu boroom xam-xam, nee na léeg-léeg nit wax lu bon jëmee ko ci man, waaye la may njëkk jàpp mooy waxuma, waxuma laay njëkk a wax, ah waxuma keneen lay wax. Bu ma wóoree ne man lay wax, ma ne daa xamut, daa xamut, da koo tëyut. Kii fan ngay jaar ba maanaam ba jot ko wala nga merloo ko. Boo ko waxee lu bon mu dikk ci noppi boppam, danaan waxoo ko, waxuma lay wax. Bu ko wóoroo ne ko moom ngay wax, mu ne tëyu ko, tëyu ko, ah waxuma ak tëyu ko. Kon kooku maanaam aaru na, moom sangewu na, kenn mënu koo jaar fenn, maanaam du topp kenn ci dara.
Wuuteeg jamono léegi ji nag, jamono léegi ñëpp léegi ay kii lañ, ñëpp léegi ay groupe armé lañ. Mbooloo moo gis, waaw, am na ñoo xam ne dara du seenub liggéey lu dul déglu kiy wax. Rëcc rëcc bu mu am rek ñu daal di jóg former seen groupe. Waaw, du ñu jéem dara, dóoruñu, faywuñu, yokkuñu, wàññiwuñu, waaye ñi ngi déglu daal ñuy wax. Foo juma benn baat ñu jël baat ba former seeni groupe, daal di wut seeni armement. Waaw, na fi yem, na fi yem, loolu duñ ko nangu, loolu day dakk. Xàmme wuñ ko juum ak ku rëccile, xàmme wuñu dara. Loolu nag Cheikh Ahmadou Bamba nee woon na wasbir ala sabbi, wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu walaqad idi tasaabubi maa takaadubi min aqbahi alxisaali kat tadaarubi. Lii am na murit yoo xam ne xamuñu ko te dañ leen ko war a xamal. Dañ leen a war a xamal ne Sëñ Tuubaa bind na, am na ci xasida yi téere bu tudd Nahju Xadaal Haaji. Jikko lay defar, jikko day tax ak day dindi ci nit ak xuuse, te ku ne xam na ne bari na ci nit ñi ñu xuuse. Waaw, ñu ngi may nettali koo xam ne ab sëriñam daa nekkoon sëriñ bu yewwu, bu xam àdduna te bari aw nit. Benn bis mu am gan, gan gi toog ba yàgg mu génne ci poosam ab paquet bu def cigarette, daal di génne cigarette taal. Taalu bi ñëw wax ko mu fay ko. Sëñ bi ne ko dañ la ko sant, mu ne ko ah déet Mbakke. Mu fett su ko ne ko génnal, mu daal di génn. Loolu xam naa ki ko defoon, kama ko nettali fekke na ko. Loolu mooy xuuse, loolooy xuuse. Sëñ bi am na gan, moo xam gan gi fi mu jógee, moo xam lu mu séq ak gan gi. Te it sëñ ba boo demee taabalam teg na fa ab cendrier. Cendrier mooy fu ñuy yëlëb ab cigarette. Xam nga ne ku dem ba jël ab cendrier teg sa taabal ba ñëw ko tux, ba ñëw ko tux, donte yow tuxoo tuxluwoo, waaye xam nga ne yaa ngi jaxasoo ak ñoo xam ne loolu du dara ci ñoom, te am na loo mën a jële ci ñoom ci njariñ ak loo leen mën a jariñ. Man ngaa dem ba dugal leen ci li nga ne. Loolu mooy xuuse. Am na ñoo xam ne fi ne dañoo xuuse xuuse ba kenn mënta jaxasoo ak ñoom. Mbooloo moo dem ñu rusloo la, ca la ñuy dugg seen yoon du ca ne, te duñ ko xam-xam gu matale, te it nañ koy faje it du doon fajin bu baax. Loolu dara mënu ko dindi lu dul fexe ba maanaam wàññi dangar yi, wàññi dangar yi. Da cee am ci gaañi ñoo xam ne seen dangar dañ ko war a wàññi, dañ leen war a régler waat. Dañ leen war a régler waat. Sëñ Tuubaa nee na waxante lu bon, waxante lu bon ak weddente ak tuumalante ci jikko yi gën a bon la bokk. Mook dóorante ak wéqante ak mbëkkante ñooyam. Loolu du yëfi nit, mbëkkanteeg wéqanteeg yooyu du yëfi nit. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu walaqad idi tasaabubi maa takaadubi min aqbahi alxisaali, min aqbahi alxisaali. Dóorante, ŋàññante, waxante lu bon, toroxalante, wuññeente ay bon bon. Sëñ Tuubaa nee na ci jikko yi gën a bon la bokk, ma nga ca Nahju Xadaal Haaj. Loolu war nañ ko jàngalaat nit ñi, war nañ leen ko jàngal. Njiite mbooloo yi war nañoo jëliwaat Nahju, wutu ko leen ko jàngal, ñu jàngal ko mbooloo yi, ndax xuuse gi wàññeeku. Ak xuuse baaxut, ak xuuse bokkut ci yëf yi, ak xuuse fajut dara, xuuse fajut dara. Ma ngay wéy ca jikko yu bon yi nga xam ne nit da ko war a génn ci boppam. Maa nga ca Nahju, Sëñ Tuubaa nee na awwit, awwit lisaanaka, awwit lisaanaka qawlal xayri tuxsa bihi inna lisaana lima awwatta yaataadu. Déggal, awwit lisaanaka qawlal xayri. Bu loolu ba tey hadis la, yonente bi nee na salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, nee na ki gëm Yàlla, gëm bis pénc, nay wax lu baax wala mu noppi, nay wax lu baax wala mu noppi.
Wolof nee na bala ngaa wax na nga wëndeel soo làmmiñ juróom-ñaari yoon. Maanaam seet la ngay wax rek la jub, seet la ngay wax. Bul tëb tëb rek wax, bul def rek ku wax rek nga tontu ko. Sëñ Tuubaa nee na awwid lisaanaka xawlal xayri, sa làmmiñ wii nanga ko miinal wax ju baax, nanga ko miinal wax ju baax. Yonente bi waxaat na feneen ne salawaatullahi wasalaamu alayhi, ñu bari ñuy dugg sawara góobiitul seen làmmiñ moo leen fay dugal, maanaam lu ñu wax. Kon làmmiñ kon am na xatar, am na danger, war nañ koy téye. Awid lisaanaka xawlal xayri, sa làmmiñ na nga fexe ba miinal ko wax ju baax, ndax kat làmmiñ kat la nga ko miinal rek lay wax. Inna lisaana li ma awwatta yaataadu. Man nag li ma tiital mooy dem nañ ba boole ci tàmm wax ju bon, ñu jàpp ko muy mu maanaam ñu jàpp ne daal mooy ku woyof, mooy ku neex deret, mooy ku wax ju bon, wax ju ñaaw. Am na ñoo xam dañuy saaga bay saaga seen bopp, saaga seen waajuru bopp, wala di saagaante ci ñoom seen biir. Te saaga, wax dëgg Yàlla, saaga baaxut, saaga du jikko ju baax, lislaam da koo tere, ah lislaam da koo tere. Yonente bi nee na wax na fii ne boo gëmee Yàlla, gëm bis pénc, na nga wax lu baax wala nga téye sa làmmiñ nga noppi. Nee na ñu bari ñu dugg sawara, lu ñu seen góobitu làmmiñ moo leen fay dugal. Sëñ Tuubaa ñëw na fii di feddali yooyu ne na nga tamal sa làmmiñ wax ju baax, ma nga ci na jox daal xaaji. Kon ñi nga xam ne seenub jataay saaga lañ koy taarale, di saaga di ree, ku dàq saaga nga ree, ñooñu mbokk yi fu mbooloo moomu war nañ leen a gën a jàngal naaju, xamal leen ne wax ju ñaaw bokkut ci wàllu jullit, wax ju ñaaw bokkut ci wàllu murit. Sëñ Tuubaa da ko doon tere, fekk na lislaam aaye woon ko. Awid lisaanaka xawlal xayri tuxza bihi inna lisaana lima awwatta yaataadu. Ci mbiru ba tey ci naaju, ligne de conduite dafa Sëñ Tuubaa def bëgg taalibe yi jaar ca. Nit ki mënta ñàkk àndandoo. Sëñ Tuubaa wax na la ña ngay àndal, booy tànn ab àndandoo, jox na la qualité yi nga war a xool, critères yi nga war a xool ci ki ngay def ab àndandoo. Lii war naa mares na ko mën a xamal mbooloo yi, ndax ku ne am nga ab àndandoo, ku ne bëgg nga ab àndandoo, mënul ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na wala tusaaxib in aradta suxba daa safahin aw xasadin aw raxba. Boo demee bay bëgg a wut ab àndandoo, nee na yetti jikko yi, nee na bàyyil ma leen xel. Bul tànn ku dof, ku dese, maanaam koo xam ne am xelam rafetut. Bul tànn ku añaan, bul tànn ku bari bëgg-bëgg, ku bëgg àdduna, koo xam ne lum maanaam du suur du doyal, ba maanaam ku li ñuy wax ku ki rëy ba defe naa lañ koy wax, ku bëgg àdduna, ku añaan wala ku dof, boroom xel mu gannaawe mi. Nee na ñooñu bu leen tànn. Jëlal boroom xel mu rafet ma, jëlal ku baax ki nga xam ne lu waay am ci lu baax yéene na la ko, jëlal ki nga xam ne lu mu am doy na ko, lu mu am doy na ko. Nee na tànnal ñooñi. Loolu am na solo. Ba tey ci buntu àndandoo, nee na ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum. Boo nekkee ci mbooloo, fexeel ba ñii bu leen jege, muy ñi nga xam ne lu leen neex wax, ñi nga xam ne lu leen neex def. Nee na ñii bu leen jege. Boo leen mënta génn ci mbooloo mi wala mënoo génn, bàyyi leen fa it, dee leen sori. Ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda ma arrada. Nee na bul ànd ak ki nga xam ne dafa alako. Ki alako mooy ki nga xam ne lu bon ak càggante yooyu rek lay bëgg, du def lu baax, du ko wax, du la soñ ci jaamu Yàlla, du la génn ci yenn yi. Kon yii nga xam ne boo demee ma nga ci naaju te di ca tuuti asakay asaka ja sax ëndeeguma ko, te lépp jëm ci ay jikko yu baax, jikko yu ngëneel, di la feeñalal jikko yu ñaaw yi ngir nga ba ko, waaye di la wan jikko yu baax yi ngir nga gën ko Ngir nga di ko dugal ci sa bopp, ngir di ko gën di làmboo. Waaye ci wàllu jëflante, muamala mi nga xam ne lislaam bu dee ñaari xaaj, ibaadaat yi benn la ciy jël, muamala yi mooy jël juróom-ñeent yi ci des. Lislaam ibaadaat ak muamalaat. Ibaadaat yi du jël ludul bu fekkee lislaam maanaam 24 heures nit ki am, nga xam ne ku ne 24 heures nga am. Ibaadaat yi muy julli yi, ku ne xam na ne juróomi julli yi buñ ko mënoon a boole mën nañ koo julli ci wenn waxtu, wenn waxtu. Fu 20 waxtu yi ak benn yépp ak ñett, 23 yépp, jullit bi daa war a ràññiku ne ñépp xam ne ab jullit la. Kon la muy def ngir mu ràññiku ak julliteem, loolu mooy muamalaat, mooy jëflante. Jullit kon war nañ ko ràññi ca làmb ja bu fekkee dem na fa, war nañ ko ràññi ca stade ba bu fekkee dem na fa, war nañ ko ràññi ca marché ba, war nañ ko ràññi ci biir woto bi mu dugg, war nañ ko ràññi bu nekkee ci mbooloo mu mën a nekk. Ak njulliiteem war na faa feeñ. Loolu mooy muamalaat. Muamalaat moomu nga xam ne moo jël 20 waxtu ak ñett, gannaaw bu ibaadaat di jëlee benn waxtu bi képp. Sëñ Tuubaa wax na ci Nahju, nee na: waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadiisi anhu majtanib. Sëñ Tuubaa nee na xamal ne wor ab dig, diga dara ba noppi wor ko, ak fen, nee na ci yi gën a mën a yàq waxtaan ci la bokk, yi gën a bon ci gàkk yi gën a ñaaw ci waxtaan ci la bokk. Mu teg ci nag anhu majtanib, wattandiku leen. Yow murit bi, yow jullit bi, bu mu yàgg ba nga wor kenn ci say wax wala ci say jëf. Bul war ci wax, bul war ci jëf, bul war ci mbind, waaye bul fenit kenn, del wax dëgg. Ah, ma ngay wéy, nee na: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini, bil ilmi wa diini. Nee na course bi, dàqe bi, rawante bi mi ngi ci ñaar yi: ku la ëpp xam-xamu diine, wala ku la ëpp xam-xam ak ku la ëpp diine. Nee na foofu la rawante bi nekk. Kon foofu la course bi nekk. Course bi nekkul ci ëpplante alal, nekkul ci ku ci ne di wone sa juddu wala foo bokk, déedéet. Sëñ Tuubaa nee na course bi mi ngi nekk ci ëpplante xam-xam ak gën a mën a jaamu Yàlla. Wa bihima yafdulu man qad fadula, laa bi intisaabihi liman qad i'tala. Min jihati l ansaabi ummin wa abi, fa fiihi majtahid maa taaddubi. Gis nga wax ju riis jooju, fexeel ba yow xënte wool ak njub, xënte wool xam-xam bu baax, xënte wool mën a jaamu Yàlla, waaye bu sa yoon nekk ci di way saa maam, di way saa baay, famille sàngam laa bokk. Sëñ Tuubaa nee na yooyu yu tuut la, yooyu dafa tuuti. Ma nga ciy indiwaat wax bu rëy boo xam ne Seydina Ali wax na ko. Seydina Ali ne: annaasu min jihati tamthili akfaau, abuhumu aadamu wal ummu hawaau. Wolof nee na ku lay jaay askan, xaar ko ca maam Aadama ak maam Awa. Ak noo mën a sant ak nu mën a sant, bu ngeen dee wàññi seeni maam benn par benn, da ngay jekki-jekki rek ngeen daje ci Aadama ak Awa. Kon ñépp Aadama ay seen maam ak Awa. Looloy dëgg. Kon ñi nga xam ne dañuy léeg-léeg nga gis, man li ma gën a jaaxal ci Sénégal, ñun ñépp suñu famille yépp, famille boo ci gis rek fexe nañ ba wiire ba nekk shérif. Ñun suñu waa kër loolu la ñuy wax, ak ñeneen ak ñeneen. Ku ne ñun suñ maam ci yonante bi la mujj, ñun suñ maam ci Aboubacar, ñun suñ maam, ñëpp Aadama ak Awa seen maam. Ñun ñépp Aadama ak Xawa mooy sunu maam. Te it genn benn nit bi nga xam ne juróondoo ñenn ñi ñu ne ci genn kër gi, mën na caa am koo xam ne ci maanaam ci moom la ñëpp ëpp yaakaar ndaxu doxinam. Kon yëf yi nekkul foofu, nekkul ci sa maam ma nga mujj ca ñoom seen maam ma nga dem na ba yegg ci Seydina Abubakar, wala seen maam ma nga ca seet benn saxaabu yu bu baax rek ñu ne ca la mujj. Waaw, saxaabu yu booba moom topp ko ba xam fan lay mujj. Gannaaw benn baay bi, jenn yaay ji, mën nañoo am yenn doom yi ci kër gi am ca ku maanaam kuñ gën a yaakaar ndax aw doxinam. Kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne solo si mi ngi ci ak njub, solo si mi ngi ci ak njub.
Annaasu min jihati tamsili akfaau abuhumu aadamu wal ummu hawaau. Fa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruuna bihi fattiinu wal maau. Wax ja daal di jeex. Maam aadama ak maam Hawa moomu ñuy wax, bu fekkee maam aadama ci maam Hawa lañ ko jële, astafurlah, maam Hawa lañ jële ci maam aadama, waaye maam aadama fu ñu ko jële? Wér na ne Yàlla da ko liggéey ci ban bu ñuul, suuf, tëral ko fenn ba mu soob ko, mu def ci ruu mu jóg. Wér na ci ne noonu lañ ko binde, te mooy sunu maam ñun ñëpp. Kon li boroom xam-xam yi, li nit Yàlla yi bëgg a leeral mooy ñun ñëpp ñi ngi wuute ci jikko, waaye wuute wuñ ci ab juddu. Loolu rek mooy wax ji. Wax ja lu mu bari bari loolu lay tekki. Juddu bi amul solo. Li am solo mooy jikko ji. Juddu bi sax la, bu fekkee am na solo, la koy amal solo mooy fa nga juddoo jikko ju baax dafay nekk. Nga fexe ba jikko jooja nga judd, nga fexe ba bañ koo yàq, yokk ko. Bu fekkee ji juddoo nga foo xam ne Yàlla natt na la jikko ju baax xamuñu ko fa, fexeel ba indi ko fa yow, fexeel ba indi ko fa. Kon ku ci ne am na liggéey, ki juddoo fii ak ki juddoo fa ca des, ku ci ne am ngaw sas. Bu dee fu baax fi, fexeel ba bu ko yàq. Bu dee fa ca des, fexeel ba indi ko fa. Ndax foofa gis lu baax, kenn ko fa indi. Foofa gis lu baax, kenn ko fa indi. Foofa gis leneen it, kenn ko fa indi. Ndax ñun ñëpp menn maam lan am, ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk. Kon mbokk yi, lii mooy Nahju. Lii tuuti la lu ma jële ci Nahju. Te Nahju lii rekk lay wax: jikko yu baax. Lii tax pénc mee baax. Lii tax nit ki ak dundam am njariñ. Lii tax nga am ngërëmul Yàlla. Lii tax sag maas naw la. Lii tax ñépp jox la cër, respecté la. Muy jik, muy ay teggin. Loolu la Nahju di jàngale. Jaamu Yàlla gi sax bu amul teggin, nee nañ yool ba dana wàññi ko. Kon loolu mooy Nahju. Nahju moom yi laa ne kenn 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 wërta ñàkk fayda ba di ko bañ a jàng. Bu fekkee say waajur jàngaluñ la ko, bu fekkee ba nga jébbaloo sab sëriñ laaju la ko wala mu bollaa ko la ko jàngal, war ngaa fexe ba jàngal ko sa bopp. Ndax mooy tax nga tekki, mooy tax nga tekki ci pénc mi, mooy tax nga tekki maanawiyan, mooy tax nga baax, mooy tax ngay nekk kuñ limaale ci péncum mbaax ci lislaam. Kon Nahju Xadaal Haaji moo nekk noonu yi. Du ma def lu dul bu ma ca jógee maa ngay dem ca Tasawudu Sixaar. Waxoon naa ne Cheikh Ahmadou Bamba yeesaloon na ndigal lim fi fekk Yàlla sant ko jullit yépp, sant ko jaam yépp, muy ñu di ko jaamu, waaye ñu teg jaamu ko ci xam-xam. Mu kon dañoo war a jàngi. Moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu santaane woon na ko, yeesaloon na ndigal li, wax na ko, bind na ko, bàyyi fi. Waaye yëmu ca, nee woon nag gisoon na ne am nay jafe-jafe ci wàllu téere ak ci wàllu sëriñ ku kuy jàngale, waaye dana ci def lu man. La mu waxoon def na ko. Nahju boobu ma génn léegi, boo ko jàngalee sa mbooloo, sa kër, wala say taalibe, wala say surga, wala say njaboot, bañ man ko, kër ga kenn du leen atte, kenn du fa dégg coow, kenn du leen maanaam wollu ji, ndax dañuy baax, dañuy jéggale, dañuy baalante, dañuy ku ci ne da ngay considérer sa morom. Kon ci wàllu jikko, waaye boo ñëwee ci téere bii may bëgg a dugg, muy Tasawudu Sixaar, mooy moom itam ci xasaayid yi la bokk. Moom itam ci xasaayid yi la bokk, kenn mënu ko cee génne. Ku koy fonk, kuy fonk xasaayid yi, fonkaaleel Tasawudu Sixaar. Ndax Sëñ Tuubaa njàngalem lislaam lay yeesal, ca la doon dox, ca la doon wax. Wax na ko, tomb na ko, bind na ko, bàyyi fi. Te it def na ci ay jéego yu ko yombal. Loolu moo tax mu taalifal ñu Tasawudu Sixaar, muy téere bu 300 woy la ak juróom-ñaar. Waaye am na muxaddima, waaye def na ko ñetti bunt. Ñetti bunt yooyu, xaaj yiñ ne moom la lislaam doon, Moom la cay jàngale. Nee na ñépp maase nañ ci ne lislaam ñetti xaaj la: imaan, islam, ihsaan. Imaan, islam, ihsaan. Sëñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi. Yéen a ngi seen émission Al Ilm wal Amal, muy jóge ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru ak Leeram nga ca Louga. 88 628 13 37. Kon waxtu ñu waxoon ne bu jotee ñu ubbil leen antenne bi soreetut. Kon sëñ Ablaye, macha Allah, mën nañoo bàyyi xel ñiy déglu. Ku bëgg a dugg rek mën naa ñëw, moo xam day wax ci liñ doon wax wala mu am beneen laaj bu mu indi, ñu xam ko tontu ca wala ñu yóbbaale ko ci daara ji ba ñëwaat. 88 628 13 37. Jóge naa ci Nahju Xadaa Alxaaji, maa ngay dugg nag ci Tasawudu Sixaar. Maa ngi ci xasaayit Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañ ko war a fonk. Sëñ Muntaxaa bu yàggul rek wax na ne foofu la mbir yi nekk. Sëriñ bi mooy xaside yi, xaside yi mooy sëriñ bi. Loolu la Sëñ Muntaxaa wax, te loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Moom nag bu ko waxaatee, soññe rek la ciy jublu, soññe la ciy jublu. Ñun nag kon ñu ñëw ci gannaawam nag di siiwal wax ja, di siiwal rek wax ja. Tasawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa moo ñu ko taalifal, muy téere bu ñetti xaaji gëm yépp nga ca, ñetti xaaji diine: imaan, islaam, ihsaan. Mbooleem téere buy jàngale diine, boo ca demee diine lislaam, lii nga cay fekk. Imaan juróom-benni xaaj la: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonante yi, gëm téere yi, gëm bis pénc, gëm dogal bi. Doo dem ci benn téere, lu mu sore sore, lu mu rëy rëy, ba mu def xaaji gëm muy juróom wala muy juróom ñaar. Yépp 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 juróom benn lañ ko def. Kon Tasawudu Sixaar a ngi nii. Sëñ Tuubaa kon wàccoo naa ak nun foofu, daa dina lay jàngal xaaji gëm juróom benn la, juróom benn la. Waaye maanaam bu imaan jàllee, islaam ñëw, mu ne la islaam juróomi xaaj la. Juróomi xaaj yooyu ne ci Tasawudu Sixaar moo ne ci téere yépp. Amul benn téere boo xam ne def na xaaji lislaam ñeent wala mu def ko juróom benn. Yépp juróom lañ ko def, muy baati ba ñaari baati seere yi ak julli ak woor ak natt asaka ak dem màkk. Benn téere laa ne defut xaaji lislaam ñeent wala juróom benn, yépp juróom lañ ko def. Sëñ Tuubaa kon jàngal nañu xaaji lislaam ci Tasawudu Sixaar. Waaye xaaj bu mujj ci xaaji diine, nee naa la diine imaan, islaam, ihsaan la. Jàngal nañu it luy ihsaan, mooy rafetal. Loolu yii may wax ni Tasawudu Sixaar bii nga xam ne ci la ñuy tàmbalee jàng, tout tànk yi ñoo koy jàng, Sëñ Tuubaa andi na ci yépp. Kon kii, kon xasida gii, kon boo dee jàng geneen xasida ngir leneen, war ngaa jàng gii ngir xam sa diine. Ah, boo dee jàng geneen xasida ngir leneen, war ngaa jàng Tasawudu Sixaar ngir xam sa diine, ngir xam sa diine. Moom juróom benn yooyu nga xam ne moom la gëm nekk ay xaajam, indi na ca bunt. Wax na ci gëm Yàlla nuñ koy defee, wax na ci gëm malaaka yi, gëm téere ya, gëm dogal ya, gëm bis pénc, maanaam gëm yonante yi. Juróom benni xaaj yi gëm doon, bu ci nekk da koo defal ab buntam. Buntu ñaareel bi wax na ci xaaj yi, xaaji lislaam, xaaji lislaam. Faslun fi sikri, muy laa ilaha illa, salawaatul xamsa, muy julli yu juróom, laab laab. Waaye faratay julli ya wax na ci, sunnay julli, faratay njàpp, sunnay njàpp, faratay sangu, sunnay sangu. Xanaa kon faratay sangu yii, kon laaj boobu sëñ boobu doon laaj ne da ci doon werante, ne dafa am ñu ne ku jote ak soxna jëlul ngay sangu farata. Ki war a sangu farata mooy ki jote ak ku dul soxnaam. Kooku xam nga ne loolu ko jaaxal, mi ngi Tasawudu Sixaar.
Téere bi ñuy tàmbalee jàng xam-xam, kooku li ko jaaxal, li ko të, mi ngi ci téere bi, téere bi ñuy tàmbalee. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee moom dafa juddoo ci lislaam, juddoo ci murit, am ci waajur, am ci kilifa, ba nopp xamut loolu, nangoo màggat ci loolu, kooku kon ak njulliiteem akuk muridi yëtoom jar na waxtaane waat, jar na waxtaane waat. Ndax li Yàlla bëggoon ci jullit bi, loolee rekk la Sëñ Tuubaa yéene murit bi. Ca loolu it la ko woo, ca loolu la ko woo. Loolu moo tax gis nga Tasawudu Sixaar ni mu nuroo téere bu gàtt, waaye boo seetee baasi lislaam yépp ma nga ca biir. Bu la indilee ñetti xaaji diine yi, imaan, islaam, ihsaan, bu ci nekk mu tasal la ko, bu ci nekk mu tasal la ko. Ah, te tas ga da koy indi benn par benn. Bu dee gëm Yàlla, day ñëw ci gëm Yàlla, waxal la koy Yàlla, yan melo la jagoo. Ah, melo yooyu mu jagoo, mu indi la ko benn par benn, bu ci nekk mu defal la ci waxtaan. Ak gëm Yàlla ni munu arrangé nun, gëm Yàlla ni munu arrangé nun. Am na nu nit ki di xalaate, am na nit ki nu muy gisee, ak gëm Yàlla gu manqué dong moo ko yóbbu foofa. Waaye ku gëm Yàllaam yegg fenn fi, am na num dul xalaate, am na num dul gise. Am na foo xam ne bu sa gëm Yàlla yeggee, am na noo dul xalaate, am na noo dul gise. Nit ki bu fekkee ak gëm na dogal ni mu ko war a gëme, am na yoo xam ne Yàlla dana ko ci musal. Bokk na ci yooyu, dara dal la nga di ko jiñ kenn. Ki gëm ab dogal, xam kàttanu Yàlla fi mu toll ak sañ-sañam, dara du ko dal mu di ko jiñ kenn. Day jàpp ne képp ku ci loxoom dugg, Yàllaa ko ca taqal, waaye Yàllaa ko def. Te loolu mooy li wér, loolu moo di dogal. Hein? Waaye nit a ngi toog, lu xew mu seet koo gën a jege mu jiñ ko ko. Ku wopp mu ne nangam a ko woppal wala diw, ku dee mu ne nangam la wala diw, lu xew rek mu ne nangam wala diw. Ah, te fekk ci téere yooyu ñu ngi ciy jàng ne dara mënta xew, maanaam ci moomeel ak sun boroom gii, te neexut Yàlla. Lépp lu ci xew rek da ko neex. Képp ku ci taq rek, Yàllaa la ci taqal, waaye kenn mënta jeexital ci nguuru Yàlla gi ku dul moom. Loola Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci Tasawudu Sixaar ak téere yi mel na yooyu. Kon yooyu dafay sellal xel, dafay dëgëral nit ba du yomba àndal, du gëm lu mu wërta gëm, du topp ci yi nga xam ne amul, tekkiwul dara, mu di ci yenn wala mu ci fanaan wala mu ci rey boppam. Kon téere bu mel Tasawudu Sixaar, macha Allahu, lu ñu war a dellool, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a yittewoo la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a yittewoo la. Ndax lislaam dafa mas di xeexu réer, wax naa ko ca jataay bu njëkk ba. Ummiyatu gi nga xam ne ci la diina ji fekkoon Seyduna Muhammad, maanaam bokk na ci xar baax yi Yàlla bëgg ñu gëme ko risaalatu Seyduna Muhammad. Ndax ni risaala bi xam-xamee wàcc ci koo xam ne ferul ijj, loola kéemtaan la goo xam ne Yàlla moo ko nar, waaye daa bëgg ummiyatoom googu yem ci moom. Lislaam nangu wut, lislaam accepté wut kenn kuy dund ci keppaaram ci ak réer. Loolu lislaam nangu wut. Lislaam daa bëgg ñëpp jàngi, daa bëgg ñëpp jàngi seen diine. Lislaam daa bëgg ñëpp dañu réer. Lislaam daa bëgg li ngay def ci jaamu Yàlla nga def ko ci xam-xam, bañ koo teg ci toppandoo. Kon loolu lu leer nàññ la, lu am solo la, loo xam ne ku ci ne daa war a nekk foofu, ku ci ne daa war a nekk foofu. Réeru koo gis nag, réeru koo gis, responsabilité mbooloo ñoo ko séq, ndax ku ne am na ñu la jur, ku ne am na ndey ak baay. Bu fekkee ci lislaam ji nga juddoo, ña la jur ci lislaam ji waroon nañ laa jàngal bala ngaa màgg. Waaw, bu fekkee jàngal nañ la, fa lillaahi alhamdu sukkur, seen jaan wàcc na. Bu fekkee jàngaluñ la, Seen jaan wàccut, Yàlla dana leen ko topp. Bu leen ko jéggal, bu ëllëgee mën na leen a gàllankoor. Waaye fa seen responsabilité yem, ñoom ñi la jur ci diine ji, bañ laa jàngal ba nga masooree, fa la sa responsabilité tàmbalee. War ngaa fexe ba lañ waroon def ci yow ba nga xam mën a teg sa jàmm Yàlla ci xam-xam te defuñu ko, war ngaa jóg xar sa tànk tubéy, wuutu leen ci def ko. Ni ngay taxawee yenn taxawaay yi, koo ci gis ci ñun am na lu mu def ci boppam loo xam ne waajuram defuñu ko ci. Lañ defit la ci manqué woon, am na ci lu mottulil boppam. Kon fexe ba dañ réer, dañ ak réer ci diine, waajur yi ñoo jël responsabilité bu njëkk bi, waaye jëmm yi ñoo ci topp. Waaye jëmm yi kat, gannaaw ci lislaam ku doon mag dana am geneen kilifa. Kilifa googi moom itam war nay dabaatal la rawoon waajur yi ak jëmm yi ci seen bopp. Rawatina bu fekkente ne ci biir tariixa yi, bu fekkee du ci biir tariixa yi, imaam yi ak ñiy jàngale diine war nañ di compléter formation jullit yi ci jàkka yi ak ci barab yi nga xam ne dañ koy fas ci tur diine. Waaye bu fekkee ci biir tariixa yi nga xam ne amaat na ñeneen sañ-sañ, amaat na ñeneen pouvoir ci nit ñi, ñoom itam seen cër, cër bu rëy la, cër bu rëy la. War nañoo fexe ba tënkaat seenu nit ci lañu xam ci diine ñu di ko dund, lañu xamutit ñu taxawu leen bañ xamal leen ko. Ndax nee naa lislaam dafa bëgg ummiyatu ko nekkoon ci yonente bi yem ci moom. Lislaam nanguwut kenn yi dund ci keppaaram ci ak réer, ci ak réer. Loolu lislaam nanguwu ko. Daa bëgg ñi fi nekk ñépp teg seenu jaamu Yàlla ci xam-xam te bañ koo teg ci toppandoo akuk làmbatu. Loola la lislaam jëloon comme mission ca njëlbéenam, noona la doon doxe. Képp ku fi mas a nekk ci kanam jullit yi, booba googu gëdd nga jox xam-xam, googu gëdd nga jox xam-xam. Ba suñ jonni tey, Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne am na kàddu lool ci suñ ruq bi fii nu nekk, moom loolu la fàttali ci ay wax ak ci ay tomb ak ci ay mbind. Jàng naa fa leetar léegi boo xam ne ki ko bind 1927 la fi jóge. Léegi mu mat juróom-ñaari at dong moo ko teemat 100 at. Waaye ba léegi leetar baa ngi fi ñu di ko jàng. Wax yaa ngi fi it ñu koy nettali. Kon laaj na wax yooyu ñu gën koo tasaare, gën koo jottali jullit yi, bañ xam ne mépp mbooloo moo xam ne ci biir keppaaru lislaam la nekk, dafa war a wuyu ci ni nga xam ne ni la bëgg, ni lañ bëgg ab jullit nekke ko. Te ci lislaam nanguwuñu kenn di dund ci biir keppaaru lislaam ci ak réer. Kon boo demee ci Tasawudu Sixaar boobu nga xam ne ci laa nekkoon, 88 628 13 37, Sëñ Tuubaa wax na fa ñetti xaaj yi nga xam ne moom la lislaam séddale ko, muy imaan, islaam, ihsaan. Imaan nee na la juróom-benn xaaj la, indil na la yépp, defal la ko par ay bunt. Lislaam nee na la juróomi xaaj la, indil la ko, defal la ko pari bunt. Ihsaan nee na la mooy rafetal, sellal, rafetal, sellal, yemale guddi ak bëccëg, yemale wéet ak wéttaliku, li ngay def lépp nga sellal ko, loolu mooy ihsaan. Waaye lépp lu lislaam di jàngale, jàngale na ko ci téere boobu. Boobu téere boo ko jàngee te xam ko, yu baree bari danga ci feri ijji ci lislaam. Ndax nit ki bu fekkente ne xam na ndox mu mën a laab, xam laab solo si mu am ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mëneesu koo def ci lu dul laab, mbooleem jaamu Yàlla yi bu ci nekk mu xam nuñ koy defee, xam kañ la ko war a def, xam farata ya, xam sunna ya, xam ngëneel ya, xam bu yàqoo nu mu koy defare. Muy koor, Muy natt asaka, muy dem Màkka, muy julli yi, yooyu yëpp bu ci nekk mu xam mooy lan, nuñ koy defe. Kooku wax dëgg Yàlla day daal di deñ ak réer ci yu bari. Waaye boo demee ba ci buntu ba, buntu bu mujj muy ihsaan, moom itam ndax Sëñ Tuubaa am na ñaari tasawudu. Am na tasawudu boo xam ne gone yi la ko jagle, ñu naan ko tasawudu sixaar. Am na beneen tasawudu boo xam ne pour waxambaane yi la, muy tasawudu subbaan. Ñoom ñaar nag nuroo nañ lool, comme ni tur yi nuroo. Waaye boo nee ba ca tasawudu subbaan, buntum ñetteel bay wax ci ihsaan, moo gën a xóotal, moo gën a guddal. Ndax baabul ihsaan ci tasawudu sixaar 30 way rekk la ak juróom. Waaye boo demee ci tasawudu subbaan, bunt boobu 146 way. Xanaa kon gën naa xóotal, gën naa guddal ci tasawudu subbaan ci mbirum tawxiid. Ndax yamuy wax gis na ne mag mee ko gën a soxla. Mag mee ko gën a soxla. Kon bu fekkee jóge nga ci nax yu nga xam ne moom teggin lay jàngal, ak mbaax lay jàngale, ak nite, aku ko yaru moom lay jàngale. Man nga ne kon nax ju mooy fexe ba nga sàmmoonte ak àqi ñi ngay dundandool, àqi maanaam ñi ngay dundandool. Ndax àq boo koy seet mën nañ ko def ñetti xaaj: àqi Yàlla ji, ak sa àqi jëmm yow, sa àqi bopp, àq ji nga amel sa yaram wi, ak àqi ñi ngay dundandool ci kaw ci jaww ji. Ñooñu nag picc yee ci lañ, ndegment yaag, rab yaag, garab yaag, jaww jaag yépp. Lu ci nekk war ngaa fexe bam ñoŋ ni nga ko fa fekke, nga bàyyee ko fa noonu mu bañ a yàqu. Waaye nit ñi war ngaa fexe bañ a tooñ kenn, bañ a yàqal kenn, bañ a gàllankoor kenn. Yooyu jar naa xam. Nax ju mooy jàngale yooyu. Ki jàng nax ju te dégg ko, buy ubbi rajoom sax dana ko ubbi bu yem. Ki jàng nax ju ba dégg ko du dekk ba xaaju guddi muy jóg këram di daaj. Ki jàng nax ju ba dégg ko, bu yoree wotam di romb fenn, bu romb aw nit day teggi tànkam ndax bala mu leen a xëpp suuf wala yooyu. Loolu mooy teggin, loolu mooy nite. Waaye boo demee ci tasawudu sixaar, gis nga ni mu la indile xaaji gëm yi: imaan, islaam, ihsaan. Bu ci nekk mu wax ca lam ca war a wax. Lii boo doon jàng ba ke boo doon jàng 100 at yeneen xasaayit yi ngay wute leneen du tax nga xam lii. Yii Sëñ Tuubaa dafa bind téere yi ngir ñu xame ko ci. Yii ma wax nii kenn du ko xame ci Muwaahibu ndax nekku ci, kenn du ko xame ci Muxaddimaat wala Jësbu, wa kaana xaqan wala xad karam naa, Miftaaxu Nasri. Yooyu leneen la. Yii may wax nekku ci. Yii may wax fii la ko Sëñ Tuubaa def. Ku ko bëgg fii nga koy fekk si. Ci na jógee ñëw pour xame ci yii ci teggin. Tasawudu sixaar ngay ñëw pour xame ci xaaji gëm: imaan, islaam, ihsaan. Jawhar Nafis ngay dem ngir nga xame fa ya fa nekk sa mbirum jaamu Yàlla. Pour nga xam nag teg sa jaamu Yàlla ci xam-xam, faaw nga jàng yii. Waaw, maanaam day mel ni sax man Muxaddimaat damaa def dara wala wakaana xaq wala yooyu, waaye déedéet, defuñu ma dara. Ni ko ñëpp jànge ni laa koy jàng, kenn dàquma koo jàng. Aha, Yàlla xam na ko, dama koy jàng ni ko ñëppi jànge. Waaw, la ca ñëppi wut laa cay wut. Waaye nag la may woote, li ma taxa xaalu mooy yem gi nit ñi bëgg a yemale xasaayit yooyu te yemu ca. Xasaayit tasawudu sixaar xasiida la, tasawudu subbaan xasiida la, naxju xasiida la, jawhar nafis xasiida la, masaalik, yooyu yëpp xasiida la. Waaye li ko wutale ak yee dañ koo def ngir leneen, yii ñu def ko ngir leneen. Te la ñuy wuti fee, nit ki gënu ko soxla ci yi ñuy wuti fii. Yi ñuy wuti fii moo ëpp njariñ, moo ëpp njariñ, moo gën a am solo ci dund nit ki. Ndax kum neex.
Kum neex loolu mën naa nekk, kum neex nga jàng téere yi ñuy jàngale diine ba xam sa diine, góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi te bàyyee sa bopp ak Yàlla, bañ a ñaan dara. Kum neex nga def ko, bañ a ñaan dépense, bañ a ñaan gudd fan, bañ a ñaan wér. Bu la neexee nga bañ a ñaan dara, bañ a ñaan bayre, bañ a ñaan aw tur, bañ a ñaan dara. Waaye nag nga jàng téere yi ñu def ngir xam-xam ba noppi góorgóorlu jaamu Yàlla te bàyyi sa bopp ak Yàlla. Kum neex nga def ko, te ku ko def da nga ci génn. Waaye yaakaaruma ne nit sañ na fay bàyyi téere yi ñuy jànge xam-xam ba noppi dem di jàng yee nga xam ne pour ñaan la, pour ñaan dépense bu yomb, pour ñaan mucc, pour ñaan xéewal, pour ñaan bayre, pour ñaan, pour ñaan, pour ñaan. Yaakaaruma ne kenn sañ naa sëgg ca yee ngir yañ cay wute ngi ba noppi bàyyi fi yii, yaakaaruma ko. Waaye li ma njëkkoon wax, comme neex nga def ko, comme neex nga jàng sa diine ci xasaay di Sëñ Tuubaa taalif ngir jànge diine ba noppi di góorgóorlu ci appliquer ko ci jaamu Yàlla yi, ba noppi nag bàyyi sa bopp ak Yàlla, bañ a ñaan dara. Ku neex nga def ko, ndax nit Yàlla yi danañ yegg foo xam ne daanaka du ñaan Yàlla dara, ndax dañ naan xam na ko, aha, xam na ko, lii ma nekk moo ma ko teg, nii ma mel moo ma ko def, moom la soob, nii la ko bëggee. Kon nag di ko waxaat dara loolu ñàkk teggin la. Am na ñu gis loolu, foofu lañ toll ñoom, te foofu ñu toll dayo bu rëy la. Kon tasawudu sixaar a ngi noonu, waaye Nahju Xadaal Xaaji mi ngi noonu yi. Maa ngi dugg nag ci beneen téere boo xam ne la Sëñ Tuubaa ne woon ba mu soññee ci xam-xam, ñaaxe ci, woote ci, xam ne mënta ñàkk ci ku bëgg a dund ci keppaarul islaam, ba noppi nag ne dana ci def ak yombal, ndax danañu taalifal ay téere yu ko yombal. Ñëw naa ak ñun ci beneen téere ngi nii, muy Jawharun Nafis. Jawharun Nafis téere la boo xam ne 600 woy la ak 62. Am na ñaari buntu ci li gën a wér. Am na ñaari buntu, waaye am na ay pàcc pàccaan, yeneen xaaj yoo xam ne mat na 25 ci ay xaaj. 25 ak tem yooyu, ay tem laa koy tudde, am na njariñ, am njariñ goo xam ne dana dimbali nit ki ci mu xam diineem ci anam goo xam ne beneen téere mënewu ko noona. Moom itam ci buntu bu ñaareel ba am na fa lu ñu baabul islaam. Ci buntu bu lislaam jàngalee na fa, maanaam ci buntu bu ñaareel ba faslun fil islaam yi, am na buntu bu ñaan faslun fi sikri, ma ngi fay jàngale laa ilaha illa ak yu mel noonu yi. Waaye am na fi salawaatil xamsa, julli yu juróom. Am na buy jàngale laab. Am na boo xam ne ma ngi ko tuddee ñaaxe ci farlu ak ràññale diggante farata yi ak sunna yi. Te ma nga cay ñaaxe fexe ba ku nekk ràññale farata yi ak sunna yi, te it bañ caa sàggan, wa fi adamil xufuuli anha. Waaye faratay julli yemul ci jàngale julli, waaye dalaa jàngal farata ya ak sunna ya. Yemul ci jàngale jàpp, waaye dalaa jàngal farata ya ak sunna ya. Yemul ci sa jàngal la sangu farata, waaye dalaa jàngal farata ya ak sunna ya. Gannaaw bu mu la jàngalee ndox mi nga xam ne moo mën a laab. Lii mooy baasub lislaam. Benn jullit amul droit ci dund ci lislaam ba noppi di réere yii. Kon doo julli julli gu baax. Boo laabut mënoo def lenn loo xam ne day laajug laab. Te lislaam li ciy laaj ak laab dafa bari. Li ci laaj ak laab dafa bari. Kon jullit wërta doxaale sobe, wërta doxaale ñàkk laab. Saa su am njàppam toje wala saa su yoree janaba, dafa war a gaaw lu mu gën a gaaw ci dindi sobe sa moo gën ci moom. Waxuñu la nag ku fas yéene dund ci loolu. Ni ma koy faral di waxe, léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne day dem ba jëkkëram faatu, ñu di ko jàngal sa sangu janaba. Wax dëgg Yàlla, loolu musiba la. Dem ba sa jëkkër faatu, nga war a muuru, ñu lay jàngal sangu janaba. Waa ña la koy jàngal, xanaa nekkuñ fi woon? Xanaa xamuñu ne woon na xamoo ko? Xanaa laajuñu la ko woon?
Kon yow mi nga xam ne loolu dal na la, yow mi nangoo dund ba sa jëkkër faatu ngay doog a jàngi sangu farata, sa baay sàggan na. Ci sa baay laay tàmbalee. Sa baay ku sàggan la, jur nit ci lislaam ba maye ko te mënta sangu farata. Bismillah. Waaye sa jëkkër sàggan na, ñu may la nit ngay sëy ak moom, ngeen di am doom di dund ba nga dem ba faatu te mënta sangu farata, muy muuru ñu ñëw di ko jàngal, sàggan na. Kon sa jëkkër sàggan na, waaye yow it sàggan nga de. Sa baay sàggan na, sa jëkkër sàggan na, waaye yow it ku sàggan nga. Ah, ndax seenu càggante yéen ñett moo tax sa ñàkk a xam sangu farata ak si fii nga dem bay muuru ñu dog la ko jàngal. Jëratu ko, jëratu ko. Na nga doon dunde rek muurool noona, jëratu ko. Te li may wax nii, lu ma fi wax rek gis naa ko, lu ma fi wax dama ko gis, tawiwuma, yokkuma, ñàngaluma. Lu ma fi wax rek lu ma teg bët la. Waaw, nit dund na ba doon mag ba faatu war a muuru, ñu de ko jàngal sangu farata, te loolu njaaxum weesuwu ko. Ñett nag ñoo ko bokk: baay ba la juróon ak ka nga doon sëyal ak yow ci sa bopp. Seenu càggante moo dajaloo, moo tax nga dund ba agsi fii doog a mën a sangu farata. Kon jigéen ji bu ñu la ko mayee mu ne sa soxna, bu ñëwee war ngaa seet fu diineem tollu, lam war a xam ndax xam na ko. Bu ko xamee, ah kay, fi la xam sukkur nga di ko ci soññ muy jaamu Yàlla. Bu fekkee xamu ko, nga méngoo ko la ko manqué woon cib xam-xam, nga fexe ba di ko ko yokkal. Boo ko tanee, bu dul loola nga wut ku leen di jàngal yaa ak moom. Ndax ci lislaam nanguutuñu kenn du ci dund ci ak réer. Loola yonente bi dong lañ ko mayoon, salawaatullahi wasalaamu alayhi, te moom ak réeram wàññiwu ko dara, ndax Yàllaa ko daan xamal. Ñun nag dañ noo bàyyee ak suñu bopp ngir ñu war a xamal suñu bopp, war a teg suñu jaamu Yàlla ci xam-xam. Kon képp ku réer, dund ci réer ba yegg ci yenn at yi, càgganteeg mbooloo moo waral lool yi. Bokk na ca ka ca jiitu mooy ka la jur, ka la jur. Ka ca topp mooy boo dee jigéen, kañ la may ngay sëy ak moom. Boo dee góor it, boo demee ba doon mag, lu sa waajur deful ci yow, da ngaa war a góorgóorlu ba yokk ko, ba mottali ko. Boo demee ci Jawharun Nafis ba tey, Sëñ Tuubaa jàngal na fa tiim. Ndax nit ki bu jullit bu fekkente ne war naa, mi ngi def jaamu Yàlla gu laab, gu soxla laab, amul ndox wala am ndox waaye waru ko jëfandikoo, boobaa dañ koy may mu tiim. Waaw, luy tiim, fuñ koy defe, nuñ koy defe, loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci Jawharun Nafis. Te wallaahi alazim, am na mag ñoo xam ne defe nañ ne mën nañoo tiim waaye mënuñoo tiim. Parce que naay waxtaan ak ay mbokki taalibe Dakar, daayira bu ma daan seet si par dimanche. Benn bis may waxtaan ak ñoom ci tiim, waaye ba ma sàkkoo ci ñoom ñu tiim, kenn kenn ñi mu wut a tiim. Ku ci nekk rek daa bëgg keneen tiim rek nga maanaam nga xool ci moom, waaye kenn ci ñoom wóoluwut boppam ci tiim. Nga xam ne man maa mujj jël taabal ji def suuf si, palaat bi def suuf si, tiim won leen, ku ci nekk doog a ñemee def. Te tiim, ki nga xam ne mi ngi def lu ak laab soxla te amul ndox wala mënta laal ndox, kooku daa war a tiim. Ah, yow mii nangoo dund nag ci lislaam, di julli, di def lu soxla laab te mënoo tiim, bis bu la ngànt da bee nooy def? Kon loolu ba tey du lu tuuti, du lu tuuti, du lu tuuti. Kon mbooloo yi dañoo war bu ñu dajee tey ñu ne tiim de lañ bëgg a nafar tey, tiim mi. Waaw, daal di indi seen benn palaat bu def suuf. Waaw, daal di woo nit ñi ñuy tiim kenn par kenn. Kiy jàngale bala moo jàngale na woo nit ñi ñu tiim kenn par kenn. Ku xam, ku man ñu xam, ku mënut ñu xam, ndax noonu la ñuy corriger nit ki. Doo ñëw rek daal di jàngale sam tiim, kon day woyof, day yomb. Waaye da ngay tiimloo nit ñi ñu tiim, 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 ngay bàyyi rek. Bu ñëpp tiimee wala ñi ci ëpp tiim ba noppi, wala bu lim ba baree nga jël ci ab lim bu tane. Buñ noppee nag, yow nag nga dem ci téere yi, na téere yi jàngalee tiim, nga won leen ko. Bu ko defee ñi doon tiim te xam ne seen tiim baaxut, danañ ràññi seen bopp. Ña jot tiim te xam ne mënaguñ ko woon, danañ xam, danañ ko xam. Maanaam tiim du lu yomb, dañ ko jàpp muy yomb, waaye yombut de. Ñu bari ñoo gis boo leen ko defaloon mënuñu ko. Te Sëñ Tuubaa Musaloon nañu ci yooyu buñ ko déglu woon, buñ jëloon njàngale mépp wala ñu jël la ci gën a am solo, kon loolu duñu dal, loolu duñu dal. Boo demoon ci fukki fukki ne leen ku tiim ma jox la 1000, dana am ñoo xam duñ ñemee tiim. Luñ bëgg-bëgg junni duñ ñemee tiim, ndax dañuy bañ gàcce. Te ay mu kàllaf lañu doon, ay mag yi jëmm la ñuy doon. Kon loolu dalal di daw fexe ba musal ci sa bopp. War ngaa fexe ba téere yii di jàngale yooyu te Sëñ Tuubaa wut ko te soññunu ci woonu ci, nga dem jàngi ko ndax sag réer dañ. Kon ñi ngi jéglu bu baax ci xaal bi nu ko waxe, donte xam naa ne ñi nu miin a déglu moom du leen jaaxal, ndax xam nañu ci ñàkk sago gi ci yenn yi moom, macha allahu, xam nañu ci, ñi ngi koy jéglu bu baax. Waaye soññib sëñ bi daal soññe la bu yàgg boo xam ne ci maamam la ko jële, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba it dëggale ko ay waxam ci wax ga mu waxoon ne lim woote du lenn lu dul imaan ak islaam ak ihsaan. Loolu moo tax lépp lu ñuy jàngale ci ñetti bunt yooyu jàngale na ko. La ca jafe woon yombal na ko, ndax jànge ne ba jàngi jafe, wut na ay jàngalekat yu doy tasaare ko. Ku mas a jaar ci loxoom, ku mas a nekk ci kilifteefam, boole na la ak ku la jàngal. Fu mu toogee it xam-xam lay waxtaane. Bind na ko bàyyi fi, tomb na ko bàyyi fi, waaye bind na ay leetar mbooloo yu bari dénk leen sàkku xam-xam, jaamu Yàlla, tey teg seen jaamu Yàlla ci xam-xam, tey sellal. Kon moom buñ nee wàcc na, jaanam wàcc na, aha kay, dëgg dëgg jaanam wàcc na. Waaye nag ñun, ndax suñu jaan wàcc na? Ndax suñu jaan wàcc na? Mel na ni loolu foofu la wax ji nekk. Kon incha allah bu ma ñëwaatee, bu nu fi Yàlla bàyyee ba nu ñëwaat, dananu wéyaat ci bunt bii. Fas nanu yéene indiwaat ci yeneen masala, yeneen téere, waaye yeneen taxawaay yoo xam ne Sëñ Tuubaa taxaw na ko ci xam-xam, ak yeneen waxtaan, yeneen hadis yoo xam ne danañu ko tënke bunt bi, mu yem kon ci ñetti jataay. Kon loolu moo nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen ko doon jote ci seen rajo Jant bi jóge ci Touba, waaye seen rajo Ceeñeer ca Ndakaaru ak bokk ci leer ga ca Louga. Ñu ngi nuyu mbokk yi nekk foofu yépp, Alhaji Cissé ak Daouda Guèye. Ci xarala gi kon sëñ Abdoulahi Samb moo fi nekkoon, macha allahu, waaye ci microphone bi Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem moo fi nekk. Kon loolu moo xajoon ci waxtu wi. Foofu la leen tàggoo ba beneen ajjuma ak jàmm. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وهو من أعظم وديرة العلم.